Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi bi nicmatihi tutimmu saalihaat, wa salaatuhu wa salaamuhu ala asrafi almaxluqaat, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa aswaajihi attaahirat, wa radiya allahu an sahabatihi wa an qadimi rasulihi shaykhina Ahmad ibni Muhammad Ibnu Habibillahi almbakkiyi sil maqamati saniyat, wa ala man tabi'ahu waxtafa asaarahu ila yawmi baxsi almaxluqat. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi gën a tedd te gën a màgg, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw buñ leen nuyoo itam, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu wasila, Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul aam, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Naal yi mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yépp, mu àggale ko ci kattanam ba tàmbaliwaat yeneen ci barkeb Cheikhul Xadim. Waaye itamit di nuyu kilifa ak barab bii nga xam ne mooy sunu lépp, di sunu sëriñ, di sunu sëriñ daara, di sunu lépp, di ko jotal ab nuyoo, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci toolub lislaam, Yàlla na ko gën a man, Yàlla ba sunu borom bi gën koo kàttanal bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu itam, ñi ngi nuyu ñi toog ci jotaay bi yépp, di jéggalu bu baax a baax kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci seen kanam, waaye lépp itam muy daroora rek ak itam di ndigal lu dal ci sunu kaw te sañuñu koo bañ. Comme niñ ko baaxoo xamee, waxtaan yi nga xam ne dinañ ko def ci barab bii ñu nekk, bu waxtu wi jotee ñu tànn benn tomb jagleel ko menn mbokk ngir mu ñëw def ci ay bind, war koo nafar ak ñun, kenn ku nekk xam ca loo xam ne xamoo ko ci woon, wala nga fàttaliku ci loo xam ne fàttaliku woon nga, fàtte woon nga ko. Loolu moo waral jotaay yii ñu di ko def ci bërëb bi, muy muhaadaraat ar-ramadaniya, nga xam ne commission bi ko yore tey ñu tànn thème bu ama am solo, waaye itamit jox ko mbokk moo xam ne munaasib na ak thème boobu ñu ko jox, muy Serigne Cheikhouna Bousso Mariam, di ku ñu xam lool ci bërëb bi, waaye itamit di ku ñu miin lool ci biir daara yi muassasatul aafiya li dirasatil islamiyya. Buñ bëggoon a laal tuuti rek ci siira saatiyam, nga xam ne siira saatiya xayima la bu am am solo, te muy loo xam ne dara génn ci diine, dara génn ci itam njàngaleem sëriñ bi. Ndax bi Yàlla dogalee mu bokk ci ay mbokk yu tedd, bi jàng alquranul karim jotee, wattu na téereb sunu borom bi subhanahu wa taala. Waaye itamit mu jaare ko ci daara yi ku ñuy wax sëriñ Alxaaji Buso. Bam fa noppee itam jóge fa dem ci daara yi sëriñ Saalihu Njaay, àggale fa jàng, bind fa kaamil. Ci atum 2013 mu jóge fa ñëw ci bërëb bii di muassasatul aafiya li dirasatil islamiyya ngir jéem faa jàng njàngum xam-xam. Ndax alquranil karim boo ko mokkalee ba noppi, ni nga nii tax nga war koo mën a jariñoo dëgg-dëgg, dina aajewoo nga jàng téere xam-xam yi ngir lu lëm woon ci sa bopp li ci ëpp mën a deñ. Moo tax mu ñëw ci barab bii di muassasa. 2013 la fi nekk ba 2017 mu am fi shahada baccalauréat. Ci année 2017 la ko fi am. Bi mu fi jógee itam mu dem ci jaamiatu Cheikh Anta Diop bu Dakar, muy université Cheikh Anta Diop bu Dakar, jàng fa, continuer am njàngam ba am fi itam shahada bi ñuy wax licence. Bi mu fa jógee itam ma ngi fay continuer di jàng ba tey, nga xam ne fii ñu toll nii ila yawmina hasa mi ngi dëkkmal li ñuy wax master. Kon koo xam ne bindkat la, waaye itam baahis la, gëstukat la, di nekk nit koo xam ne itam ku ñu wóolu la lool ci thème bi nga xam ne moom lañu ko jox lool. Thème bi nag mooy nasatu Tuuba wa asbaabuha, mooy sëriñ bi yan sabab moo taxoon mu sos dëkk bi ak ci yan contexte la ko sose woon, muy Tuuba.
Waaye itam sëriñ bi mel na ni mawduux bi da koo séddale ci ñetti anam, ci la ko fas yéene waxtaane. Xëy na damay tudd yooyu rek, ba ma noppee insha Allahu taala bàyyi ko mu développé. Bi ci njëkk mooy sabab bi tax sëriñ bi sosoon dëkk bi ak ci yan contexte la ko sëriñ bi sosee woon. Boobu mooy nuqta bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mooy jëmmi Sëriñ Touba ci boppam, nan la doon dundee ci biir dëkk bii di Touba, nan la fi nekkee woon, nan la fi doon dundee. Loolu itam mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy masruwaat, mooy wala mën nañu ay projet wala ay naal yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci dëkk bii di Touba. Loolu itam xëy na sëriñ Cheikhouna bu duggee dina ko gën a leeral insha Allahu taala. Kon ñetti tomb yooyu la sëriñ bi fas yéene seq ak ñun jotaay bi insha Allahu taala. Kon xam naa dañ koy bàyyi rek mu dugg ci thème bi, bu noppee insha Allahu taala ñu door a continuer. Kon sëriñ Cheikhouna, tafaddal maskura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar te di leen ndokkeel bu baax ci weer bu tedd bu barkeel wi ñu nekk, muy shahru Ramadan. Di leen ndokkeel it ci fukki fan yi nga xam ne ci leen toll, muy fukki fan yu mujj yi, te di yu am solo yoo xam ne yi ci suñ Borom diggee bari na lool, yi ci nekk it ci ay xéewal bari na lool. Ñi ñaan suñ Borom subhanahu wa taala mu dëppale ñoo loolu ba nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci. Ji jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi, bàyyi ko feek ñun ba lim yéene am ko ay naal ci dëkk bi, suñ Borom jàppale ko ba mu mottali ko. Di nuyu tamit suñu sëriñ, suñu kilifa, di kilifa ak barab bi, muy Sëriñ Abdul Ahad, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu mu gën koo dëgëral, gën koo kattanal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay taxawee. Kon xam naa ni ngeen ko xamee rek, thème bi nga xam ne moom lañ fas yéene nafarante tey jii, comme ni ko Sëriñ Mbàkke waxee léegi rek, muy Tuuba, lan moo taxoon sëñ bi sos ko, ak ci ban jamono la ko sosoon, ak nan la fi nekke woon, ak yu demee noonu, mooy thème bi. Kon xam naa nag dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax day mel ne xaw nañoo tardé tuuti. Li ñuy njëkk a wax rek mooy li war a ne am solo gi nga xam ne thème biñ ko thème bii ñu tànn am na ko solo. Thème bu mat di waxtaane la, mën naa waxtaane, ndax képp koo xam ne dëkk nga ci dëkk bi, ku dëkk ci dëkk bi rek war na koo yitteel mu xam lan mooy cosaanu dëkk bi ak lan mooy taarixu dëkk bi. Loolu am solo la, ndax xam taarix daa bokk ci li am solo ci doomu aadama, ndax day tax mu xam boppam. Kon xam histoire lu am solo la, rawatina nag fi nga xam ne fi nga dëkk, fekk fi say waajur ñu dëkk fi, wala nga ànd fekk say waajur ñëw fi. Kon xam foofu cosaanam lu am solo la. Ñaareel bi it bi tax ñu war koo fonk mooy wàccuwaayu dëkk bi ci yoon wi. Touba daa am wàccuwaay bu am solo ci yoon murid, lu mat a xam la. Daa am wàccuwaay bu am am solo boo xam ne ci biir waxtaan bi dina ci feeñ. Kon loolu war naa tax ñu koy waxtaane. Waaye it war nañ ko waxtaane ndax cër bi sëñ bi joxoon dëkk bi, maanaam wàccuwaay bi dëkk bi amoon ci sëñ bi, mu nekkoon dëkk bu mu fonk lool, bëgg ko lool ba jéggi dayo sax. Kon képp ku bëgg sëñ bi rek war ngaa yittewoo dëkk boobu, histoire am ak jaar-jaaram ak ay mbiram. Kon loolu jàpp naa lu am solo. Fi ñuy njëkkee nag mooy xam naa dinañ jéem a xamle baat bi nga xam ne nii moom lañ tuddee dëkk bi, muy Touba. Ndax bi nga xam ne suñ Borom tànn na sëñ bi barab bii mu war fee ñëw dundal sunna si yonente bi, waaye tamit mission bi ko taxoon a ñëw ci kaw suuf mu jëmmal ko fi, barab bii ba mu ko tànnee da ko wutal tur. Kon tur wooyu it xam ko jàpp naa dina am solo. Turu Touba nag biñ koy gëstu dañuy gis ne Tur woo xam ne wax yi bari na ci lool lool, te loolu day wane rek kon màggaay bi nga xam ne tur woowu am na ko. Ndax buñ xoolee rek wax yi bari na, am na ñoo xam ne sax jàpp na ne turu arab, waaye wax jooju xëy na dëgërul. Li gën a dëgër mooy baat la boo xam ne ci arab la jógee. Baat la boo xam ne ci arab la jógee, ci fi'l bi ñuy wax taaba, ci la bàyyi ko. Taaba gi ñu xam ci la bàyyi ko, mu ngi tëggoo wasnu fu'la, muy Tuuba, nga xam ne li ñuy tuddee ibdaal wala i'laal moo ci am, mooy yaa gi dañ koo soppi waaw, mu nekk Tuuba. Kon am na ñoo wax ne foofu la jógee. Te li muy tekk ci baatu arab nag mooy niñ ko xamee rek, mooy texe rek, comme niñ koy tekkee ci wolof rek, texe. Bu ne Tuuba laka ci arab rek mooy texe ñeel na la, jàmm, dal, yooyu daal lay tekki ci arab. Te boo xoolee suñu borom wax na ko ci alxuraan comme niñ ko xamee. Boo xoolee it ci xadis yonte bi day jëfandikoo baat Tuuba lu bari, ay Tuuba lil ghuraba yu demee noonu. Kon loolu lay firi rek, mooy texe, loolu lay firi ci arab, comme ni ko sëñ bi waxee: Tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon loolu lay tekki rek mooy kii wax. Waaye ci diine it buñ xoolee dañuy gis ne Tuuba am na cëslaay, ndax buñ xoolee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ci fekk xadis boo xam ne day wane ne Tuuba ak garab la gu nekk ci àjjana, garab goo xam ne nee na ker gi nit bu waroon doon ko daw mën naa daw lu 100 at du ko génn. Nee na kon garab gi gën a mag ci àjjana la goo xam ne nii nit ki bu waroon di ko daw 100 at mën na koo daw te du génn keru garab googu noonu. Am na beneen xadis boo xam ne tamit mi ngi wax ne Tuuba garab la gu nekk ci àjjana goo xam ne ni nit ki mën na koo daw 100 at te du ko génn, te mooy garab gi nga xam ne yére yi waa aljana di sol ci garab googu lay bàyyi ko. Loolu it ab xadis la. Am na it beneen xadis boo xam ne mi ngi ci wax ne Tuuba garab bu mag a mag la gu nekk biir aljana goo xam ne bànqaas yi daa gudd di lang. Nee na amul genn kër ci àjjana rek gudul ne am na cer bu bàyyi ko ca garab googu di fa lang. Wax na it garab la goo xam ne lépp lu neex ci meññet ma ngi ca garab googu noonu. Kon buñ xoolee ci tënk bu gàtt rek dilaala yi nga xam ne nii baat bi am na ko, muy jële ko ci li muy tekk ci làkku arab rek, waaye wàccuwaay bi am ci diine it nga xam ne muy xadis yooyu ñu tudd, day wax ne kon baat bu am solo la. Moo tax sëñ bi tuddee dëkk bi di pàkk bu laab bi, tuddee ko Tuuba, muy Tuuba, ndax ci addu'aul kabir mi ngi ciy wax naan: yow suñu borom, yaa ma wommat jëmale ci suuf si nga xam ne yaa ma ko tànnal, ma tabax fa ñaari kër yoo xam ne nii ngir jaamu la rek ci liimaan ak islam ihsaan moo ko tax a jóg. Ma tuddee ko Daaru Salaam ak Tuuba ngir barkeelu ci ñoom ñaar ñooñu. Kon loolu day wane ne màggaayu tudd boobu moo tax sëñ bi tuddee ko barab bi ngir barkeelu ci. Comme ni mu ko waxee ci biir Matlabul Fawzayni: wajal ilahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Kon mën nañoo jàpp ne Tuuba googu noonu da ko tuddee muy aljana wala garab bu nekk ci aljana. Mu nekkoon it dëkk boo xam ne sëñ bi da ko fonkoon lool, amoon wàccuwaay bu kawe kawe ci sëñ bi moom Tuuba. Te loolu it daa am ay sabab li taxoon mu soppoon ko. Nee na bokk na ci li taxoon mu sopp ko mooy yéene ju set jim tabaxee dëkk bi. Nee na dëkk bi bi mu koy tabax wala bi mu koy sos wala bi mu koy sanci, yéene ju set wicc la ko sancee, te mooy ngir jaamu Yàlla kese kese kese. Ndax Sëñ Basiir mi ngi wax ne ci Minan ne wax na ne sabab bi taxoon Daaru Salaam ak Tuuba gënal ko ci dëkk yépp mooy yéene ju set jim ko tabaxee wala jim ko sancee. Nga xam ne nee na demu ci dëkk bi ngir ay cosaanam la fay topp, ndax dëkk bi mu koy sanc kenn mësu ko sanc, moom moo ko sanc. Doon ne cosaanam wala ay maamam ko dëkkoon. Nee na demu fay ngir wutum koom, ngir bay wala am lu mu fay am ci koom taxu fa dem.
Waaye lenn rek moo ko fa taxoon a dem ngir sanc dëkk bi, muy ngir jaamu Yàlla kese. Te it sanc googu ci ndigalu suñu Borom ak ci tànn suñu Borom la amee. Kon ndigalu suñu Borom ci la sancee dëkk bi, waaye tamit ci tànn suñu Borom la ko sancee. Ndax wax na ne: "Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani." Kon suñu Borom moo ko tànnal dëkk bi. Waaye yëmutoon ci bëgg, waaye da doon ñaan Yàlla suñu Borom sax moom dëkk bi nekk dëkk bi gënal suñu Borom ak yonente bi. Di ñaan Yàlla def dëkk bi nekk dëkk yi ko gënal moom ak yonente bi. Waaw. Waj'alhu ya rabbi ahabba maskanin fi ardina laka walil maahisani. Kon wàccuwaay bi amoon sëñ bi kawe na lool te jéggi na dayo. Kon buñ ñëwee nag ci ban jamono la ko sëñ bi sanc ak ci ban contexte moo taxoon sëñ bi sanc dëkk bi. Xam nañ ne sëñ bi, bi fi waajuram jugee ba mu am ab diir lu tollook at ak lu topp, ci la taxawal yoon wii di yoonu murit ci atum 1301 dëppoo 1884. Ci la sanc, ci la taxawal yoonu murit. Comme niñ ko xamee, mu nekk yoon woo xam ne wuute naa la xamoon ca la ko jiitu, ndax bu njëkk niñ ko xamee nit ñi dañ daan jàng rek. Sëñ bi gis ne jàng rek taxul nit ñu defar, waaye am na leneen lu war a ànd ak njàng mi, te mooy ab yar di yoonu tarbiya. Mu sóobu ko mag ñi ko njëkk ànd ak moom. Waaye Mbàkke Kajoor bi yoon wi sosoo, sëñ bi yàggu fa, ab diir la fa am rek dem sanci fi ñuy wax Mbàkke, dem Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol sanc ko, ndax ay maamam fa la dëkkoon. Mu dem Mbàkke Bawol tuxu fa. Bi mu demee Mbàkke Bawol di wéy ci li ko taxoon a jug ci yoon bi, ngir yar nit ñi ak teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ak dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci diir boobu it mbooloo mi bari lool ba jéggi dayoo, takk lool. Nga xam ne Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na fu ne la nit daan jugee, ñii di ñëw ngir jaayante si, ñii di ñëw ngir ziyaar si, ñii di wut ndimbal. Fu ne daal la nit daan ñëw. Nga xam ne nee na yoon wi jëmoon këram day mel ne yoon ma jëm marché rek, ngir nit ñëpp ko daan dëgmal. Waaye Mbàkke googu it bu mu fa nekkee, bi mbooloo mi demee ba bari, xëy na dem na ba moom ak njabootam xëy na mënuñoo dund foofu, ndax xawoon na am ay jafe-jafe. Ci la jugee Mbàkke dem sanc Daaru Salaam ci atum 1304 dëppoo 1886, dem sanc Daaru Salaam. Nga xam ne mooy dëkk bi mu njëkk a sancal boppam, mooy dëkk bi mu njëkk a moomal boppam, mooy Daaru Salaam. Daaru Salaam boobu am na fa 2 at moom it di nekk ci liggéey bam nekkoon, di yar nit ñi ak di leen teg ci yoon siraatul mustaqim. Waaye it comme sabab yi jiitu woon rek, fu mu dem rek mbooloo mi dañuy bari, ba xëy na ni mu organisé mbir mi mu war cee dox, kenn ku ne ñi war a tërbiyewu tërbiye, ñi war a jàng-jàng, mbir mi nosu. Mbooloo mi bu demee ba bari mën naa xaw a am ay jafe-jafe, ak it lor yi nga xam ne mi ngi koy jógee ci xëy na dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon réew mi. Mu toxu Mbàkke, mu toxoo Daaru Salaam dem Touba nag. Kon Touba mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne mooy bi moomal boppam bu mu sanc. Touba googu nag, ci ban at la ko sanc? At mi mu ko sancee day mel ne wuute yi bari na ci, waaye ndax am na ñuy wax ne 1305 la dëppoo 1887. Am na ñu wax ne it 1306 muy 1888. Loolu nag mooy li gën a wér, day mel ne mooy li gën a siiw daal. Mooy 1888 ci la ko sëñ bi sanc. Waaye ci ban weer la ko sanc it wuute nañ ci 1888 boobu, ndax am na ñuy wax ne Muharram la, am na ñuy wax Jumaada Saani. Waaye it moom it, ndax Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne Sëñ Fallu nettal na ko ne Sëñ Modou Moustapha mi ngi gane àdduna Daaru Salaam ci guddik 11 ci weeru Muharram.
Te loolu njëkk ñuy sanc Touba, ndax sanc bi mi nekkoon Jumaada Sani. Waaye am na ñu wax ne it sëñ bi muy découvrir dëkk bi, moom bi muy iktishaaf dëkk bi, bi mu koy gis, bi ko suñ borom di wan, loolu ci Muharram la woon. Ndax wax nañ ne sëñ bi mu nekkee Daaru Salaam daan def, daan génn léeg-léeg di def ay xalwa ci xur yi nga xam ne moo jege woon ak foofu, di def ay xalwa. Bu demee ba mu yàgg dikkaat, bu demee ba mu yàgg dikkaat. Mu am ci yoon woo xam ne nag dafa yàgg lool ba nit ñi sax am ci jaaxle, nga xam ne xamatul fu mu nekk. Ci lañ jógee nag, am mbooloo mu jug di ko wëri, muy ñoo xam ne wax na ne toll nañ ci 15. 15 ñoo xam ne wax na ne ku ñuy wax Sëriñ Omar Dia bokk na ci, Sëriñ Joor Ka bokk na ci, Sëriñ Malamine Ndiaye, Sëriñ Ahmadou Gueye Babou, Sëriñ Mamar Bousso, Sëriñ Massamba Bousso, Sëriñ Mayasin Oumy Dieng, Sëriñ Ahmadou Muxtaar Dieng, Sëriñ Muxtaar Penda Dieng, Sëriñ Cheikh Abdourahmane Lo, Sëriñ Hadjara Mbacke, Sëriñ Mamar, Sëriñ Ibrahima Dieye, Sëriñ Omar Cissé, Sëriñ Adama Sall. Wax na ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo doon wëri sëñ bi. Biñ koy seeti, wax na ne dañoo dajee ab sàmm lan dajeel boo xam ne nii mi ngi tuddoon
Buubu Ja.
Waaw, c'est ab sàmm boo xam ne mi ngi tuddoon Buubu Ja, jërëjëf. Moom moo leen tegtal ak garab bu ñuy wax garab bu bépp, wax ne am na ku mu fay gis. Ñu ànd ak moom ban demee ba jub garab ga, ñu xam ne sëñ bi la. Wax na ne biñ demee dañoo, biñ ko séenee rek dañoo toog diir bu yàgg, sëñ bi noppi. Ci la leen doog a wax ne, ci la leen doog a nuyu, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne leen barab bi nga xam ne moom la doon wër, doon ko naan suñu borom, tey jii suñu borom war na ko, te mooy fii. Daal leen digal ñu delloo Daaru Salaam ngir waajal sancu kër gi, taxawal ko. Wax na ne nag taxaw tabax gi wala sanc bi diire na lu mat 17 weer. Wax na ci Muharram ba Shaabaan ci lañ doon taxawal kër gi. Te it biñ koy taxawal it, kon ñu xam ne Touba it, buñ dee wax Touba jamono jooju genn kër la woon rek, genn kër goo xam ne mooy fi jumaa ji nekk tey jii, foofu lañ daan wax Touba. Kër googu moom lañ daan wax Touba, ndax kër googu moo nekkoon kër gu mag gi nga xam ne moom lañ njëkk a defar ci dëkk bi. Kër googu moo tuddoon Touba. Biñ ko sancee ba taxawal ko, ci lañ doog a ñëw tuxa si Touba. Mu nekkoon yi kër gu yaatu goo xam ne wax nañ ne yaatuwaay bi mi ngi tolloon ci 90 mètres, yaatuwaay bi wala guddaay bi mi ngi tolloon 90 mètres, yaatuwaay bi mi ngi tolloon 60 mètres. Mooy kër gu mag googu ñu tuddee woon Touba, nga xam ne mooy tolloon fii jumaay Touba nekk jamono ji ñuy waxee nii. Ba muy sanc dëkk bi ni nag, ñu xam ne boobu dëkk bi melul nii, boobu dara nekku ci dëkk bi. Wax nañ ne ab àll la woon boo xam ne ay njaay àll ak ay garab rek a fi nekkoon, mu wéetoon lool, neexutoon a dëkk. Ndax Sëñ Basiru mi ngi wax naan bi muy tabax Tuubaa ci àll boo xam ne amul ndox, amul luñ fay bay, te it fu naqari woon a dem la. Nee na neexut a dem, neexutoon a dëkk it. Nee na ku fay dëkk mooy koo xam ne beru na nit ñi ngir jëm ci Yàlla rek, kooku moo fay mën a dëkk, ngir tar goo xam ne ak metti goo xam ne dëkk bi jamono jooju demee woon na noonu. Léegi nag sëñ bi bi mu ñëwee Touba, comme niñ ko waxee léegi, fi tuddoon Touba mooy fi jumaa yi tolloon, mooy kër gu mag gi, foofu moo nekkoon kër gi. Waaye bi mu amee ab diir, daa am ay kër yum sancaat yu wër Touba wala yu jege kër googu. Kër yooyu nag, benn bu ne bi mu ko sancee it, am na lu taxoon mu sanc ko, am na lu mu fa daan def.
Bokk na ci yooyu Daaru Xudduus, mooy Daaru Xudduus gi nga xam jamono ji moom fa la daan dem di wéet ak suñu Boroom, fa la daan def ay xalawaat, fa la daan tamit bindee ay xasida ak yu demee noonu. Daaru Xudduus loolu la fa daan def. Sanc tey Daarul Mannaan wala Daaru Minan, Daaru Minan gi ñu xam ni mu sanc ko foofu it. Wax nañ ne ngoon gi la fa daan dem ba guddi mu dellu si waat ci kër Tuubaa gi. Sanc it Daaru Rahmaan. Daaru Rahmaan mooy fi tolloo kër Sëriñ Suhaybu bu tey jii, ñu ko daan wax Daaru Naar. Foofu fa la daan dalal ay gan, ay borom xam-xam ak naar yi ak sëriñ si, foofu la leen daan dalal. Waaye it bi mu defee loolu it, ñenn ci mag ñi nga xam ne xëy na ñi ngi àndewoon ak moom ci Mbàkke Kajoor, mu def leen ay jëwriñ, kenn ku ne mu wutal la foo xam ne am ñum la booleel nga nekk seen jëwriñ ci yi wër Tuuba, ci côté yi wër Tuuba. Ndax ci képp côté càmmoñ gi mi ngi fa joxoon ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Sarr moo fa nekkoon. Ci côté càmmoñ gi Sëriñ Masamba Diop Sam. Ci côté penk bi Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, wax na ne mooy tolloog ndaamaatu gi. Ci côté sow bi Cheikh Ibrahima Fall moo fa nekkoon. Kenn ku ne mu am ñum la booleel nga nekk seen jëwriñ. Kon noonu moom la organisé woon dëkk bi, mooy am na kër bu mag boo xam ne mooy Tuubaa gu mag ngeen xam. Waaye ci côté yi it fenn fu ne wut na fa ak kër goo xam ne am na lu liggéey bu mu fay liggéey, muy Daaru Xuddus, Daaru Rahmaan, Daaru Minan. Waaye it mag ñi it nga xam ne kenn ku ne mu wutal la ñum la boole ñoo xam ne yaa seen jëwriñ, wutal la daara joo xam ne yaa koy jiite. Kon noonu la tabax la kiyee woon dëkk bi. Léegi nag nan la doon dundee ci biir Touba? Xam nga Touba diir bi sëñ bi def daa bokk ci diir yi mu gën a amee li ñu tuddee istiqraar, dal ba nga xam ne liggéey bi mu bëgg a liggéey dina ko fi man, ndax am na fi lu tolloog 7 at yoo xam ne nii sax na ko fi. Tey diggante boobu dina li mu bëgg a liggéey def ko ci taalibe yi dina ko ci mën a def. Moo tax diir boobu diir bu am solo la ci yoon bi, ndax mooy diir bi nga xam ne ci la defaree mag ñu baree bari, ci la it yewwee maanaam seexal wala ñu mag ñu bari ci la seenu tarbiya mat ci diir boobu noonu. Mu nekkoon tamit barab boo xam ne it li lan fa daan def rek ci ñett la tënku woon, muy jaamu Yàlla ak jàng ak yar. Ñett yooyu day mel ne génn ko, ndax sëñ bi loolu doon nga ko taxoon jóg. Nga xam ne ci jàng ñi jàng day am ñuy jàng alxuraan, am ñuy jàng xam-xam. Ñi jàng alxuraan sëñ Abdourahmaan Lo moo leen yoroon. Ñi jàng xam-xam Maam Cerno. Bu dee wàllum tërbiya gi nag ak yor mbirum dëkk bi nag, sëñ bi nag moo yoroon loolu di tarbiya nit ñi, di tarxiya nit ñi. Ndax boo xoolee suñu maam Tuubaa nag moom marxala bu métt, maam tarbiya bu méttee fa amoon. Ndax suñ Maam Lamine Diop Dagana mi ngi wax naan li xewoon digganteem ak boroomam kenn mënta xam lu demoon ci taxawaay, ci jaamu Yàlla ak ci liggéey yonte gu metti goo xam ne doon na ko amal ci Tuubaa. Waaye it tarbiya it ci xeeti tarbiya ak ci xeeti tarxiya it yu ne digganteem ak taalibe yi yoo xam doon na ko amal. Waaye ci jàngale ak ci taalif ay téere, ndax ci diir boobu taalif na ci téere yu baree bari, ay xasida yi taalif na ko ci ay madx ak yu demee noonu yu baree bari. Kon daal dund gi doon dund Tuubaa mooy li ko taxoon sañ dëkk bi rek mooy jaamu Yàlla googu la fi nekkee woon ak tarbiya mag yi nga xam ne ñoom la nekkaloon, waaye it ak jàngal leen, ndax jàng mooy jiitu. Ci noonu nag la nekkee Touba, nekk ci comme niñ ko waxee, am ci ak dal ba liggéey fi liggéey bu rëy rëy, ba am fi lu toll 7 at yoo xam ne dund na ko biir Touba. 7 at yi nag bi mu matee ci la Yàlla dogal mu tuxoo Touba dem Jolof.
Li waral it mu génn Touba, mën nañoo wax ne mën nañ koo delloo ci ñaari sabab. Am na sabab boo xam ne sabab baatin mën nañ koo jàppee noonu, am na sabab boo xam ne mën nañu jàpp ne sabab mooy sababu zahir. Bu dee sababu zahir ji moom, comme ni ko Sëriñ Mouhamed Lamine Diop nettalee, wax ne Sëriñ Mbàkke Buso moo ko nettali ne biñ demee ba dëkk bi nit ñi gën a bari, ñi nga xam ne sancu ñoom kenn ñu commencé samp kër, ñii seeni bokk di ñëw, mu dem ba li nga xam ne moo nekkoon ponk bi ëpp solo te mooy beru gi war a am ci diggante ñii jàng ak ñii tarbiya, waaye si diggante ñoom ak ñi nga xam ne it duñ ñoom, maanaam ñoo xam ne bokkuñ ci, beru gi war a am seen diggante daa demoon ba loolu commencé am nasax nasax ngir mbooloo mu bari mi ñëw. Ne sëñ bi wax Sëñ Mbàkke Buso ne ko daa bëggoon a sanc fii ci Jolof, foo xam ne dafay dem ngir gën a mën a nos mbir yi ba ñi wërta jaxasoo duñ jaxasoo, ñi jàng dem ak ñi tarbiya mu ànd ak ñoom. Bu ko defee Sëñ Mbàkke Buso moom des Tuuba, kuy ñëw jaar ci moom, bu fekkee ko war a egsi ci yéen Jolof la mu bàyyi ko mu egsi, bu fekkee ko warta egsi mu téye ko. Nee na Sëñ Mbàkke Buso rafetlu xalaat boobu lool. Waaye ñaareelu sabab bi it mën nañoo wax ne mooy mbirum baatin yi nga xam ne moo sabab tukkib géej gi, ndax xam na ne ci atum juróom ñaareel moomu ci weeru koor wi ci la defoon li'tikaaf ji nga xam ne ci la gisante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la waxante woowu nga xam ne moo jur jaayante gi mu jaayante ngir liggéeyal ko, jur dem ci géej gi. Foofu la xewoon. Te it wax na ni mu xamal ko ndax Tuubaa daa ñaanal suñu borom aaral ko ko ba lenn loo xam ne du lu ko neex, lu ko neexul lu ko fi dalee, te munta ñàkk génn dëkk bi ngir natt bi dal ko. Kon loolu mën nañu jàpp ne mooy sababu baatin bi. Léegi nag sëñ bi bi mu demee Mbàkke Baari Jolof, muy fi ñuy tuddee Mbàkke Baari, ay weer rek la fa def, jotee Tuubaa bi ba ñu génne ko dëkk bi. Biñ ko génnee dëkk bi nag, Tuubaa gi nga xam ne moom la sancoon, ndax Sëñ Mahamadu Jóob mi ngi nettal ne bi sëñ bi defee loolu, bi mu waxee, bi ko Sëñ Mbàkke Buso nettalee loolu, bi sëñ bi demee Mbàkke Baari Jolof, daanaka nit ñi bi ñu yëgee loolu jaaratul Tuubaa sax, ba nizaam boobu mu tegoon sax daa mujj munta nekk, ndax bi ñu yëgee ne sëñ bi am fi rek, kenn ku ne da ngay xool yoon bi la gën a jege nga jaar. Nga xam ne kuy jaar Tuubaa mooy koo xam ne nii xëy na am na fi soxla wala am na fi mbokk mu jaar. Nga xam ne loolu daa mujj xët. Bi sëñ bi demee ci géej gi nag, tubaab yi dañoo génne woon ndigal tere kenn dëkk ci Tuubaa. Dañoo génne woon ndigal ne bu kenn dëkk ci Tuubaa. Léegi sëñ bi muy dem waxoon na maam Cerno ne ko yaa njaboot gi, bu fekkee mën ngeen dëkk Tuubaa ngeen dëkk, bu fa mënta nekk it barab bu ngeen dëkk baax na. Nga xam ne maam Cerno Mbàkke la dem dëkk fa, jóge fa dem fi ñuy wax Guy Ngor. Ginnaaw bi la ñëw Guy Tàkku, ginnaaw bi la doog a sañ Daaru Manaan, waaye dëkkutoon Tuubaa. Mag ñi it daanaka kenn ku ne it dangaa dem ci ab barab. Mel maam Siraan Fall dem Ndar, Sëñ Mbàkke Buso ne woon ca wetu Tiwaawan. Nga xam ne daal mbir yi meloon na ak tàqalikoo am na ci, ndax mooy xusuur yi xalat boobu muy wax. Xusuur yi xalat wal ahlu amri tafarraqat. Nga xam ne dëkk bi kenn nekkatu fi, wéet lool. Nga xam ne kenn dëkkatu ci dëkk bi. Wax nañ ne am na rek kenn koo xam ne moo doon toppatoo xëy na kër gi nga xam ne mooy këru Tuubaa gi ñuy wax këru Tuubaa bu mag gi, ku ñuy wax Sëñ Modou Fall moo ko daan toppatoo. Wax ne kooku rek moo fa daan nekk. Waaye yeneen kër yi nga xam ne moom la fi sancoon mooy ay Daaru Manaan ak Daaru Xuddoos ak yooyu yëpp daa mujj kenn dëkkatu fa, kenn nekkatu fa. Mu nekk loo xam ne lu doy waar. Léegi bi sëñ bi nekkee ci tukki bi, kon Tuubaa noonu demoon, daanaka kenn dëkku fa, dañ koo gàddaayoon. Bi mu ñëwee daaru, bi mu ñibbisee tukki bi, xam nañ ne yàggaatu fi, ndax daaru bi mu ñëwee dem Daaru Salaam, nekk ab diir Daaru Mannaan, ci la amaat ak tubaab bi ba ñu yóbbuwaat ko Mauritanie, mu am fa 5 at, jugee fa ñëw Ceen Jolof, jugee fa nag ñëw Njaaréem. Waaye diir boobu yépp sëñ bi dellusiwaatu Tuubaa. Tuubaa yi daanaka kenn dëkku fa comme niñ ko waxee noonu.
Waaye mu nekkoon foo xam ne lam fay gëj gëj da doon namm Touba, di bëgg a dellusiwaat Touba, di ñaan suñu borom delloo ko si moom. Ngay waxee ilaahi ila Touba xudni wa salliman wa minni taqabbal xidmati wa ta'ziman, comme ni ñu koy waxee, di ñaan suñu borom delloo Touba ko Touba, ndax li ñu ko waxee woon Touba wàccuwaay bi mu am ci moom ak bëgg gi mu ko bëggoon. Bi mu ñëwee Jurbel nag, day mel ne ci lañ commencé waat Touba di commencé dundaat. Ndax wax na ne bi mu ñëwee Njaareem ci atum 1332 dëppoo 1913, ci la digal Sëñ Fallu ak Sëñ Masamba ak Sëñ Modou Moustapha ñu ñëw sañ ci wetu Touba dëkk si. Nga xam ne ñoom dafa njëkk a yabal ñu dëkk si fi. Ñoom bi ñëwee kenn ku ne sanc ci wetu Touba, mooy kër Touba gi am fi kër. Bi ñu demee bay 1335 it ci gàddaay gi, ci la digal Maam Thierno mu dem defaraat kër Daaru Xuddoos geeg Daaru Mannaan geeg Daaru Minan yooyu. Ndax bu dee kër Touba bi wax na ne am na ko doon toppatoo, waaye kër yi moom dafa demoon ba raax, mu ci la dugal Maam Thierno mu defaraat kër yooyu, yeesalaat ko. Waaye ginnaaw bi am na ñeneen ñu digal ñu ñëw dëkk Touba, ku mel ne Sëñ Amsat Jaxate ak Sëñ Afee Ñang, ku mel ne Sëriñ Sira Njaay, Sëriñ Moom Bay Siise ak Sëriñ Moodu Xawa Saw Ba, ñu mel noonu yebaloon na leen tamit ñu ñëw dëkk Touba. Waaye ñooñu biñ dëkkee, ñooñu moom ci fi nga xam ne moo jege mooy Touba gi nga xam mooy fii jumaa ji nekk, ci côté boobu leen dëkkoon. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne dëkkuñ woon ci foofu, waaye dañoo ñëw ci ay barab yoo xam ne dina sori Touba lu tollu ay 2 kilomètre wala 3 kilomètre, comme Sëñ Mbàkke Buso dem sañ ci Gédé, ku mel ne Sëñ Modou Fa Jama Ñang sañ ci penk bi mooy Kër Ñang ma jëm, ñooñu sañ ci foofu. Nga xam ne loolu moo mel ne moo sosaat Touba gi ngeen xam ni loolu moo ko juraat. Ci noonu ci la nit ñi commencé ñëw Touba. Waaye ci biir dundu sëñ bi sax kër yu néew ñoo fa amoon. Ba fi sëñ bi jógee Touba kër yu néew fi am, ndax sëñ Sidi Bousso mi ngi nettali ci téereem bi naan am na ko ko nettali koo xam ne ku doon dund jamono jooju la, mi ngi koy wax ne ko ci atum 1931 Touba kër yi boo ko doon wàññi doo jeexal say baaraam, kër yoo mën a lim la, nga xam ne yàggul dara. Loolu nag li ci yéeme mooy diggante bu gàtt boobu ak di Touba toll, nga xam ne 100 at yi sax mutul, Touba toll nii mu toll ak màggaay gi mu màgg, loolu lu yéeme la. Kon ci noonu ci lañ tabaxaat, ci la Touba judduwaate. Bi fi sëñ bi jógee, mbooloo mi commencé ñëwaat, nit ñi di commencé dëkkaat ba Touba egsi fi mu egsi. Kon buñ xamee sëñ bi bi mu sosee dëkk bi ak ci ban contexte ak Touba fi mu jaar ba jamono ji, ci tënk bu gàtt rek, ndax daa dañuy tënk rek. Sëñ bi dafa am loo xam ne mënuñ koo ñàkk waxtaanee, ndax mooy sëñ bi ba muy sos dëkk bi daa am lu taxoon mu sos dëkk bi. Maanaam ba muy sos dëkk bi daa am lu ko fi indi woon, waaye daa am tamit lu mu bëggoon nit ñi fi nekk di ko dundee, waaye am na lu mu bëggoon dëkk bi mel ko. Loolu nag dañuy tuddee mooy projet de société, ndax buñ xoolee day mel ne am réew wala am dëkk li koy defar, boo ko sancee force nga ne nangam ak nangam ak anam sàngam laa bëgg mbir mi di ko doxee, anam sàngam laa bëgg nit ñi di ko dundee. Mu nekk loo xam ne bu amee day nekk njariñ ci nit ñi. Loolu lañuy tuddee projet de société. Léegi sëñ bi moom mën nañoo wax ne amoon na ko, ndax ba muy sanc dëkk bi daa am ay objectif yu leer yoo xam ne moo taxoon mu jug ngir sanc dëkk bi. Ndax xam na ne sëñ bi moom li ko taxoon jug mooy yeesal sunna si Yonent bi, comme ni yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mission bi ko taxoon a jug. Ñu ko waxee nazaafatu kulli min allahu tahara wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyin. Waaye taxawal tamit société boo xam ne it nit ña fay dund dinañ mën a dund ci jàmm, mën a am tamit saadatu daarayni, maanaam texe adduna ak àllaaxira. Loolu it yitteem la woon, moo taxoon ba mu sosee yoon wi ba ni mu fi jógee dañu di tànn ay dëkk yu muy dëkk. Nga xam ne gis na ne mu sosee Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawal, ñëw Daaru Salaam, ñëw Tuubaa, yépp ngir tànn barab yoo xam ne li ko tax a jug dina ko fa mën a dundal ngir dundal sunna si Yonent, waaye tamit Texe goo xam ne dina ko indil nit ñi àdduna ak àllaaxira, ndax loolu la wax ne yaqulu Ahmadu ila saada yad'u mala bil ilm wal ibada. Kon ci texe lay woo jaam. Ngir projet boobu nag dund bi mu ko wutalee barab te mooy Tuubaa gii nii, daa am ci ay keno yu tegu. Ndax lii buñ koy wax day am ci suñu xel dem, ndax ñi nga xam ne ñooy xalaatkat yu njëkk yi, muy falasifa yi ak mufakkiroon yi, ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, ñoom ban daan xalaat ci taxawal ab société, daa am lu doon tuddee madinatu fadila, maanaam dëkk boo xam ne maanaam daal day mel ne àjjana ci kaw suuf rek, nga xam ne lépp lu nit soxla dafay nekk, jàmm am fa, maandu am fa, yëpp am fa. Waaye ñooñu seeni xalaat bu ñu ko méngalee sëñ bi, da ngay gis ne ak wuute da ci am, ndax ñooñu ci seen xalaat yi moom xalaat lu ci bari lu munta nekk la, maanaam ay xayaal yu yaatu yoo xam ne nii daanaka lu ñuy teewale nii rek, waaye kenn mënu koo jëmmal. Sëñ bi nag moom bi muy xalaat li mu bëgg ab dëkkam doxee ko, da ko ñaan, ci ñaan la ko jaarale, ñaan ak dimbali ko suñu borom sottal ko loolu ci yoo xam ne yu mën a nekk ci kaw àdduna ji la. Kon mu wute ceeg ñoom. Waaye it dañuy xam ne ñooñu seen gis-gis ci àdduna ak gis-gisu lislaam ci àdduna bokkut, ndax xam ne lislaam ni muy gisee àdduna, gisee ko doomu aadama, wuute na ak ni tubaab yi di gisee àdduna. Te sëñ bi nag gis-gis boobu lislaam amoon noonu la am, ndax xam nañ ne islaam ni mu jàppee doomu aadama, jàppee ko àdduna, mooy doomu aadama bi moo wuutu suñu borom ci kaw suuf. Doomu aadama bi daa wuutu suñu borom ci kaw suuf, comme ni nga ko waxee, wa iz qulna lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon moo wuutu suñu borom ci kaw suuf. Wuutu googu nga wuutu nag amaana la, maanaam kóolute la ko suñu borom dénk goo xam da ko war a sàmm, nga xam ne mi ngi tegu rek ci dundal suuf si, mooy huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, dundal suuf si. Waaye dundal suuf googu taxuñoo jóg, yoon la rek wala yoon wu ñu jaar la rek ngir li ñu gën a taxañu ko suuf, mooy al gaaya al uzma bi tax suñu borom indi ñu ci kaw àdduna, te mooy jaam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisin. Kon day mel loolu moo tax ñu indi ñu fi. Kon du buñ dee sonn ci àdduna ak di defar àdduna, doonu ne bànneexu àdduna ñu tax a jóg, waaye jaaruwaay la ngir li ñu tax a jóg. Te loolu moom la sëñ bi di wax naan fa kullu ma akunu za intifaa bihi min addunya la intifaan fa innahu yakunu zaadan lil jinaan ba'da al jihaadi wal buyu'i zamtinaan. Kon li ko tax a jug du àdduna, waaye àllaaxira tax a jug, waaye àdduna ngir jaamu Yàlla gu mat, force ñu defar àdduna ju jag ba nga mën cee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu tey. Moo tax sëñ bi ba muy sos dëkk bi di taxawal société bay fàttewut côté yooyu, maanaam da koo teg ci li tax suñu borom bind ñu muy jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla yi am na condition yu daje ngir mu gën a mën a ñoŋ, te mooy am bii ak bu baax boo xam ne nii li doomu aadama soxla da ko fay am ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu teey, mën a dund ci àdduna tamit dund bu teey. Moo tax muy wax saadatu daarayni, di wax matlabul fawzayni, di wax nuuru daarayni, nga xam ne sëñ bi, nga xam ne nit ki bu dundee société boobu ñaar yooyu lay am: texe àdduna ak texe ak àllaaxira. Léegi nag loolu ngir mu mën a am ci ab société mënut a ñàkk ñaar, maanaam kon force ñu defar wàllu liñ doomu aadama soxla ci wàllu matière, waaye lim soxla ci wàllu boo xam ne daa war a mat. Moo tax sëñ bi ci bi muy projet ci Touba mu bàyyi ci xel yooyu bu baax a baax, ndax bu ñu xoolee dañuy gis ne ba muy sanc dëkk bi rek, téere bi nga xam ne moom la bind, nga xam ne mën nañoo wax ne mooy jëmmal dëkk bi ni war a doxee dëgg, muy Matlabul Fawzayni, doy na sëkk ci leeral ban projet de société la sëñ bi amoon ci Touba. Te loolu mi ngi tënku rek ci leen waxoon léegi, mooy saadatu daara, mooy fexe ba nit ki am texe àdduna, texe àllaaxira. Loolu nag nan lay mën a amee? Mi mën a amee Ci ni ko sëñ bi jàngalee tey it mooy rek ni ko lislaam gisee. Bi ci njëkk force ci wàllum li ñu soxla ci matière mën a mat, waaye li ñu soxla ci wàllum ruux tamit mën a mat. Bu dee ci li nga xam ne moom la nit ki soxla ci wàllum àdduna, ñaar yi nga xam ne mënut a ñàkk ngir nit ki mën a am àdduna ju dal. Bi ci njëkk mooy sécurité. Sécurité ci maanaam am jàmm, am sécurité ci boppam, waaye am sécurité ci ak dundam, am sécurité ci wér-gu-yaramam. Yooyu yépp nit ki mënu koo ñàkk. Moo tax sëñ bi ñaan ko ci biir téere bi. Waaye it loolu it bu amee nit ki mënta am, mënta ñàkk am koom moo xam ne dina ca dundee ba mën a ñoŋal diine. Loolu it mënta ñàkk. Moo tax sëñ bi it ñaan ko ci biir téere bi. Te loolu it mooy li suñu Borom wax rek: alladi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Ñaar yi rek moom bu matee dundu nit gi neex. Moo tax bu fekkee ci wàllum sécurité, sëñ bi ñaan na ci yu bare bari yoo xam ne daanaka xëy na waxtu wi duñu man may ñu man ko kii. Waaye bokk na ci rek li muy wax naan: waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina. Mooy na nga def suñ dëkk bi mu nekk dëkk bu am sécurité te nga sàmm ko ba dara luy yàq du fi nekk. Wax na it: fahmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli zi naabin wa zufrin kulli xiin. Maanaam lépp loo xam ne luy lore la rek ak lépp luy yàqe nga musal ñu ko. Xam naa des bari lool. Wax na it, kon xam naa ñu tënk rek, ñaan Yàlla it musal képp ku fi nekk it ci ni ñu ko waxee rek, sécurité wér-gu-yaram, fexe ba dara du ko dal, wala bu ko dara dalee it mu mën a am fu mu fajoo. Moo tax mu ne: wa kun mu'izana min al wabai wa kulli nazilin min as-samaa'i. Waaye it nit ki war na am sécurité ci pas-pasam, mooy fexe ba pas-pasam ak xalaatam dara du ko yàq. Ndax it loolu gis nañ ne bari na jamono ji lool. Waaye nit ki nan lay def ba sàmm pas-pasam ba am ci sécurité ba kenn du ko mën a yàqal pas-pasam it, lu jara lu am solo la. Moo tax sëñ bi ñaan ko. Te li gën a bon nag ñu yàq pas-pas mooy Iblis ak nasaraan ak yahud. Moo tax wa najjina sharra nasara wal yahud wa sharra iblisa wa kulli zi juhud. Waaye it kon xam naa ci tënk rek, bu dee ci nga xam ne mënut a ñàkk ci wàllu loolu mooy kaw gi nii, maanaam wàllu dundu àdduna. Waaye loolu nag kese bu amee lu tax nit ki am li mu bëgg ci àdduna muy saamada mënu ko am. Mun day am yeneen yoo xam ne da koy soxla, te yooyu mi ngi bokk ci lu dundal xelam, te mooy xam-xam mënut a ñàkk ci moom. Moo tax ci biir ñaan na ko ci lu bari. Jaamu Yàlla mënut a ñàkk ci moom, boo demee ci biir danga ko ci fekk. Waaye ci jikko yi rafet yi nga xam ne dañ koo soxla ci doomu aadama mënut a ñàkk ci moom, moo tax boo demee ci biir di nga ko fekk. Kon dañuy tënk rek ngir ñuy jaar ci kii. Kon yooyu mi ngi ci projet bi nga xam ne moom la sëñ bi taxawaloon. Waaye it bi nga xam ne ni yëmut ci loolu, waaye day ñaanal dëkk bi, ndax xëy na nit ñi mënuñoo nekk rek toujours nekk li Yàlla, maa mel ne malaayika nga xam duñ def leneen, léeg-léeg dinañ mën a jàdd ak yooyu. Waaye teewut sax muy ñaanal dëkk ci dëkk bi, ginnaaw bu ñu jàddee yoon, suñu Borom jéggal leen te xam ne ay jaam lan rek. Moo tax wala tu'aaxisnaa bi suu'il adabi wa bi tajarru'i wa kusri laibi, fa innana wa in tajarra'na fala narju siwaaka kun lana tafaddula, wala tu'aaxisnaa bi kasratil fudul fi zahirin wa batinin wa bil uqul. Kon daal day mel ne sëñ bi li mu bëggoon taxawal rek mooy dëkk boo xam ne ka ca nekk di dund dina am li mu bëgg, muy texe àdduna, texe àllaaxira, maanaam am àjjana ci àdduna, am àjjana ci àllaaxira. Loolu ko taxoon jóg. Kon képp koo xam ne it yaa ngi dund ci dëkk bi, war ngaa bàyyi xel loolu, ndax dund ci dëkk bi, nekk ci dëkk bi, war nga xam nga xéewal la, xéewal bu la Yàlla defal ngay dund ci dëkk bi. Waaye loolu nag dafa ànd ak responsabilité, te mooy nga xam li tax sëñ bi sañcoon dëkk bi ak li sëñ bi bëgg ci dëkk bi nga nekkee fi noonu. Ndax it comme ni ko sëñ bi waxee, boo nekkee ci dëkk bi nekkee fi noonu tamit, dëkk bi aw lay lay nekk ci yow. Comme ni mu ko waxee, wa xujjatan wa xajjatan
bi dox fin irtada.
Li man di dox fin irtada wa xujjatan ala muxaalifil huda. Kon Aw lay lay nekk ci ki nga xam ne kon ñu bàyyi ko xel baax. Kon daal li te loolu lépp mooy lim tënk ci bayit bi rek. Waj'al ilahi maskani Tuuba mislasmiha, mooy dëkk bu mel ne àjjana. Loolu la doon ñaan suñu borom. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci waxtaan bi, lépp lu ci jub suñu borom la, lépp lu ci matadi doomu aadama la, ñu ngi koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikhouna, waxtaan wi am na solo lool, te day mel ne xatub waxtu wi moo la xaw a jat, waaye day mel ne li jàll li dese ko ëpp. Loolu day mel ne itam waxtaan wi jox nga ko yitte bu baax a baax. Ku déggit li nga wax it dana xam ne thème bi gëstu nga ci bu baax a baax a baax a baax, ndax day mel ne fi nga ko tàmbalee rek mooy xamle baatub Tuuba ci làkku arab ak itam yenn mafahim yi nga xam ne yeneen nit ñi am nañ ko ci, waaye itam nga indi bi nga xam ne moo ci gën a doy rek, muy jëmmi baat bi li muy firi dëgg-dëgg ak fan la jóge. Loolu itam nga wax ci lu ama am solo loo xam ne ni nga ko firee leer na naññ, muy baatu Tuuba li muy firi, muy as-saada lay firi, muy texe. Waaye itam bi nga jógee ci loolu itam mel na ni itam li taxoon sëriñ bi sos ko leeral nga ko, te loolu itam day mel ne ñaari anam moo ci am wala ñaari sabab, muy asabab albatiniya ak asabab asahiriya. Asabab albatiniya niñ ko mën a xamlee mooy jëmmi sëriñ bi, jëmmi Tuubaa ci boppam, sunu borom subhanahu wa taala digal na ko, digee na ko, maanaam bërëb la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala ci boppam moo wax Tuubaa ci boppam mu tànn ci gaa yu baax yi kan la bëgg mu dëkke ko. Jëmmi gaa yu baax yi ci boppam ku nekk ci ñoom di tànn Touba, waaye sëriñ bi nee na Touba ci boppam man moo ma tànn. Loolu moo tax ni ma ko bëggee ëpp na ma, bëgg gi ma ko bëgg dafa ëpp leneen lu dul moom. Kon loolu itam benn la ci li nga xam ne sëriñ bi taxoon na, mooy sababu baatin bi. Bu dee sababu saahir si nag leeral na ko, mooy sëriñ bi ci boppam moo aadawoo fépp fu mu daan nekk rek, bu fa nit ñi xawee bari rek mu jóge fa tuxu ci beneen dëkk. Nga xam ne jamono yi mu nekk Daaru Salaam, te li ko jiitu sax Touba, sëriñ Omar Fouti yu Taal am na bis muy def benn wër boo xam ne doon na ko wër ci kër borom xam-xam yi, ñëw ci kër sëriñ Mor Anta Sali, fekk fa sëriñ Bousso bi, fekk fa Samba Tukulóor Ka ak sëriñ Baara ba Xari Sadio, ñoom ñëpp mu fekk leen fa. Nga xam ne moom xamoon na bërëb bi waaye xamutoon fi barab bi nekk, xamoon na leeru bërëb bi ne mi ngi ci dëkk bi, réew mi di Sénégal, waaye xamutoon fan la nekk. Nga xam ne doon na ko wër. Nga xam ne bi ñu agsee wax na itam sëriñ Mor Anta Sali junj ne ko am na leer gu nekk ci yéen goo xam ne bu ñëwee dina dëgëralaat diine lool, te kooku mooy Sëriñ Tuubaa, doon na ko junj. Kon loolu it day mel ne ñoom dëkk bi nit ñu baax ñi xamoon nañ ko, daan ko bëgg, waaye itamit sunu borom subhaanahu wa taala sëriñ bi ci boppam la ko xéewalee. Sëriñ bi itam bi muy wër Touba, Daaru Salaam la daan jógee. Wax nañ ne ay yoon yoon yoo xam ne mag ñi daa nañ jógee di ko wër. Am na ci yoon boo xam ne sëñ Mor Anta, sëñ Maam Mor Jaara borom saam ci la bokk, ak sëriñ Ajara Mbàkke ak fukki nit ak juróom yooyu nga xam ne lim na ko léegi. Nga xam ne yoon wi nga xam ne ci lañ gis fi mu nekk, benn sàmm bu ñuy wax Buuba Ja moo ñëw ne leen man de léeg-léeg ma gis ko ci garab gu ñuy wax garabu bépp, mooy fii sëriñ bi tëdd, garab gi foofu la nekkoon. Nga xam ne sàmm bi daana wax ne bu daan topp aw rabu àll di ko dàq, bu agsee fi sëriñ bi nekk dootu ko mën a jàppati. Nga xam ne kon sëriñ bi day mel ne lim naan lépp lu aju ci moom mucc nga, ba ci ñi nga xam ne yaakaaruñ ko sax bu ñu daan daw di làqatu ci moom sax loolu day feeñ ci ñoom. Sàmm bi seere na loolu ci sëriñ bi ne jamono boobu bu daan topp aw rëbb bu dara di ko dàq ngir bëgg koo jàpp, bu agsee ci xur woowu rek day mel ne dootu ko mën a jàppati. Nga xam ne moom moo leen won sëriñ bi. Sëriñ bi itam bi muy door a ñëw ci dëkk bi, fu mu nekk rek ay mbiram yëpp ni mu ko daan sance alquranul karim la ko daan sance. Ndax kër gi bi mu koy door a sance, am na juróom ñoo xam ne sëriñ bi ci boppam daf leen a woowoon ñu ñëw mu jàngaloo leen alquranul karim. Bokk na ci ku ñuy wax sëriñ Mor Soxna Buso ak sëriñ Baara Xari Fall ak sëriñ Masamba Faati Buso ak sëriñ Ma Yaasin Ummi Jang ak sëriñ Ahmad Saxiir Mbay. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom daf laa taxawloo ci koñ, kii taxaw ci digg bi, ñu jàng alquranul karim ba noppi. Kon sëriñ bi dëkk bi alquran la ko sancee ci boppam. Kon képp koo xam ne xëy nga di jàng alquran, na nga xam ne li sëriñ bi bëggoon yaa ngi ci, ndax loolu ci la sosee dëkk bi di Touba. Waaye itam li tax mu sos ko, sababu saahir si leer na ñëpp, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom la ko Yàlla boole loon, mu leen di teg ci yoon wu baax, yoon wi gën a sell, yoon wi gën a jub, muy siraat yoonu lislaam, yoon di siraatal mustaqim. Loolu itam ku ne xam na ne ab jaxasoo bu bari ak sëriñ bi bi mu ñëwee, ñi mu fi fekkoon, ñenn ñi di ay buur, ñenn ñi di ay doomi soxna, Nga xam ne li sëriñ bi indi ñoom ñu ci baree bari mënuñ ko woon a supporter. Bu nekkee ci seen biir benn danañ ko tànqal, wala ni mu ko bëggee woon dëgg-dëgg istixraar gi du ko am. Mu bëgg a wut ber barab boo xam ne moom rek moo fay nekk, ni mu ko bëggee mu di ko defee noonu. Moo taxoon mu ñëw ba Touba sanc fi bërëb bii di fi jàngale alxuraan, ndax bërëb bii mu nekkoon nii njëkk muy nekk jumaa daara la nekkoon, ñu fi daan jàngale alxuraanul karim. Fii daaray kaamil nekk itam daara la woon, sëriñ Mandumbe moo ko yoroon. Li ginnaaw avant ma ko yor nag ci daara Sëriñ Daam Abdourahman Lo la nekkoon, ndax Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo nekkoon côté Ndaamaatu gii. Cheikh Ibrahima Fall daal di nekk fee ñuy wax Touba Fall léegi, nga xam ne moom ñeent ñi sancoon daara yi ci la bokkoon, mook Sëriñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñooñ ñoo sancoon daara yi. Waaye itam ba ci kër yi nga xam ne tudd na ko, muy lu mel ne Daarul Xuddus, Daarul Rahman, Daarul Minan, sëriñ bi ci boppam bërëb bu nekk am na lu mu fa daan def. Bu mel ne lu mel ne kër Sëriñ Souhaïbou bu léegi lañ ko tàmbalee wax kër Sëriñ Souhaïbou bu rek, waaye Daaru Rahman la tuddoon. Waaye itam jamono boobu Daaru Naar lañ ko daan wax, ndax naar yi ci boppam la sëriñ bi daan dalal. Wax nañ ni bu daan xëyee Daarul Xuddoos suba gi day dem kër Sëriñ Souhaïbou nekk fa yor yor, julli fa yor ba yor yor ba mu xaw a naaj, mu jógee fa daal di ñëwaat Daarul Xuddoos. Daarul Xuddoos itam ixtikaaf boobu mu doon def it fi la ko defee, fi la gisee it ak sallallahu alayhi wa sallama, mu ànd ak ahlu badrin, mu di ko xamal ne ko ci mbooloo mii laa bëgg a bokk. Mu ne ko bokk ci ñoom kat njëg gu rëy rëy koy maye. Sëriñ bi ne ko fas yéene naa jaayante ngir bokk ci ñoom, te sunu borom subhanahu wa taala boole na ko ci mboole moom, ndax seere na ne kenn la ci waa ahlu badrin. Kon loolu itam ci Daarul Xudus la xewoon. Bu dee Daarul Minan bërëb la boo xam ne itam daana fa dugg xalwa, nga xam ne fi la kër Sëriñ Basiiru gi nekk tey jii. Wax na ko itam ne bu njëkk day mel ne sëriñ bi bi muy door a génn, am na jamono boo xam ne Touba daanaka kenn nekku fi woon, ku ñuy wax sëñ Modou Fall moo fi nekkoon. Nga xam ne boobu sëriñ bi jëlee nañ ko fi, ndax sëriñ bi daf daan wax ne li fi ak maa ngi sax Touba ak sama nijaay sëriñ Bousso bi di fi nekk ci jàmm rek laay am. Waaye biñ ko tàggee ne ko sëriñ Bousso bi nelaw na, ak bi mu génnee dëkk bi, day mel ne ci lañ ko commencé, tubaab yi di ko commencé teg seen yenn coono yeeg nattu yi nga xam ne moom lañ ko daan teg, nga xam ne moo waral daanaka Touba juróom-ñaari at ak yu tegal daanaka la fi am, wala yàggu fi genn yàgg fi. Waaye itam teewut lim daan génn ci dëkk bi yépp itam, boo xoolee ni mu bëggee dëkk bi day feeñ ci jëmmi sëriñ bi, ndax ba ci bi mu demee Gabon ak yépp rek ay mbindam li muy firndeel mooy dafa bëgg ci delluwaat ci dëkkam bii di Touba, muy yasir li yasir rujuhi li Touba wax mi nii waxi nii asal asal wara wala tutib li samma iskana, yu baree baree bare yoo xam ne mi ngi koy wax ci xasida ak Matlabul Fawzayni ak yeneen xasida yi lu mel ne raaya ak wala xad karam naa, xasida yooyu yëpp sëriñ bi di ci feeñal bëgg gi nga xam ne moom la bëgg dëkk bi. Àgg na ci sax wax nañ ni bi mu nekkee Jurbel am na ci yoon woo xam ne dafa jóge Jurbel ñëw ba Xuru Mbàkke di siyaare yi ngir bëgg a jàll si Touba, Touba bi bañ, nga xam ne dañ ko mujj wëlbatikuwaat. Nga xam ne yooyu yëpp itam namm gim namm dëkk bi ak xam li ci sunu borom subhaanahu wa taala dëxañ ci biir dëkk bi moo taxoon itam mu bëggoon dëkk bi lool. Bi mu nekkee Jurbel itam ci mujj ak mujjam yabal na sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moustapha, sëñ Masamba Mbàkke ak sëñ Masamba Kanni, ne leen ñu sanc dëkk bi, te kenn ku nekk di jógee fa nga nekk di julli si ci dëkk bi. Nga xam ne sëñ Masamba Kanni moo sanc Daarul Xadim, sëñ Masamba Mbàkke sanc Daarul Karim, sëñ Fallu sanc Ndindi, sëñ Mourou Moussa sanc Tindóodi, sëñ Mbàkke Buso daal di nekk fii ci Gédé, sëñ Ahmad Fadiama Ñang. Mag ñi kenn ku nekk ak fi nga nekk di fa liggéeyal sëriñ bi. Ndax loolu ci ak mujjëm la, ndax am na jamono boo xam ne ñoom ñëpp mel nañ ni kenn ku nekk nekkutoon Tuuba. Bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, ñenn ñi xaw a jaaxle, njaboot gi mel ne lu xaw a tisaaroo. Cheikh Ibrahima Fall Ndar nekk Ndar, sëñ Mbàkke Buso nekk Kër Sërif, dëkk bu ñuy wax Tiwaawoon, nekk fa ak yenn ci ay rakkam ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne bi sëriñ bi jógee Ndar la woo ñenn ci ñoom, bi mu jógee ba jaar Ndar la woo ñenn ci ñoom ne nañ ko wuy si. Nga xam ne ci lañ commencé waat di dajaloo di ñëwaat ci biir yëf yi. Loolu nag du caaga ne ak bàyyi la woon, déedéet, ndax sëriñ bi bi muy jógee fii di dem am na semaine boo xam ne mag ñi xamuñ ci lu mu nekk. Nga xam ne wax nañ ni sëñ Mbàkke Buso moo bind Cheikh Sidiya Baba leetar di ko xamal ne ko sëriñ bi yóbbu nañ ko te amut ñu àndal ak xeet yu demee noonu. Kon loolu day wane ne ñoom contexte boobu rek moo leen taxoon dem, waaye demuñ woon ngir ne dañoo gis ci sëriñ bi loo xam ne bokkut ak lañ daan gis ci moom. Sëriñ bi itam dëkk bii di Touba, ginnaaw bi nga xamee ne sanc na ko ci ni mu ko war a sancee, nekk fi digal fi ñi fi nekk ñu nekkee fi lu dul jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nga xam ne loolu rek mooy cosaanul dëkk bi. Waaye itamit ni ko sëñ bi waxee, mel na ne ab dëkk boo fa nekkee li nga xam ne mooy sa ay war-wari bopp mënut a ñàkk, mooy tax nga mën a am istixraar ba ni nga war a jaamu Yàlla dëgg-dëgg nga jaamoo ko Yàlla. Mooy wut ay bërëb yoo xam ne ay bërëbu bay liggéeyukaay lay doon, moo xam bay la wala commerce, waaye lépp rek na nekk loo xam ne diine gërëm na ko te itam sariya teg na ko ci yoonu leer nañ ñu doxalee ko ci yoon woowu noonu.
Nga xam ne mag ñi am na ñoo xam ne daanañ bayee fii nii di jël seeni mbool wala seen ay dugub di ko yóbbul sëriñ bi Jurbel, te boobu sëriñ bi mi ngi ci ak mu jëm ci Njaaréem. Loolu itam bokkoon na ci li nga xam ne itam mag ñi daanañ ko doxal ci dëkk bi. Waaye sëriñ bi day mel ne boo bëggoon a xool dëkk bi, boo jëlee Matlabul Fawzayni rek, maanaam man nga wax ni sëriñ bi bëgg ni moom la bëgg dëkk bi mel. Yim fi tere, yim fi bëgg yépp da ko ci andi, ndax wajxalhu dëban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Kon dëkk bi li ci njëkk mooy dëkkub xam-xam la, ndax sëriñ bi ci boppam ci loolu la ko sancee. Ndax nit ki bala ngaa jaamu Yàlla far force nga xam ni nga koy jaamoo, te loolu da ngay jàngi Alquranul Karim ba noppi, jàng say farata ba xam ko, jàng tawhid ju leer, jàng fiq, jàng tasawuf, doona mën a xam noo jaamoo sa borom. Moo tax mu jiital wajxalhu dëban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Bi mu noppee itam, yi nga xam ne ñaan na ko ci dëkk bi bëri na. Mi ngi ñaan képp koo xam ne ab kàccoor nga, Yàlla na Yàlla musal ci dëkk bi. Wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Yu bëree bëri bëri yoo xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci biir dëkk bii di Touba, nga xam ne day mel ne tey jii bu ñu xoolee am na ci yenn ay nit yo yenn mandarga yoo xam ne ñu ngi koy gis, dañuy mën a wax ne ñaanuk sëriñ bi ci boppam moo nangu. Ndax bu ñu xoolee côté bu nekk, bu ñu wàllu xam-xam gi, daayira Rawdu Rayaahin ñu ngi ci def liggéey bu am solo. Ba ci bërëb bii ñu nekk, Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi ngi génn ay limi limi lim yoo xam ne ci xam-xam la ñuy yëngu. Sëriñ Cheikhouna mi kenn la ci. Ba ci itam bu mel ne wàllu liggéey bi ak bëgg dëkk bi gën a taaru ba mel ne Makka ak Madina, yenn jamhiyaat yi nga xam ne nekkoon nañ fi, nga xam ne ay Matlabul Fawzayni nekk yooyu yëpp ñu ngi ci doon def liggéey bu am am solo. Ba ci Touba ca kanam gi nga xam ne moo fi nekk nii tey di ci def liggéey bu am am solo, nga xam ne côté bu nekk rek, jaanib bu nekk laal na ci wet gu am am solo, ba ci daara yeeg wàllum faju meeg ba ci liggéey beeg yooyu yëpp mi ngi ciy liggéey. Kon loolu day mel ne ñaanuk sëriñ bi ci boppam moo nangu. Kon képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi te nekkee fi ni sëriñ bi bëgg, na nga xam ne la sëriñ bi ñaanoon di nga ci am. Waaye képp koo xam ne itam nekkee nga fi laneen loo xam ne wuute naag ni ko sëriñ bi bëggee woon, na la leer nañ ne bis dana ñëw ñu gis sabab fajum baatin wala fajum saahir, ñaar rek na ko Sëriñ Abdou Lahad daan waxee. Ndax Sëriñ Abdou Lahad moom it def na ci liggéey bu am am solo boo xam ne yu baree bari day mel ne ak nekkam ci la ko tàqale ba ñu ci baree bari fi mu ne ñemewuñ koo def di ko fésal. Kon képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi itam, dina jaadu nga xam li taxoon sëriñ bi sos ko, nga xam ne bokkut ak yeneen dëkk bi. Sëriñ Touba moom exception la ak yeneen dëkk yi, ndax dëkk la boo xam ne am na boroom, am na ku ko yilif. Lépp loo fi def da ngaa war a diglu ndigalul borom dëkk bi. Lépp lu mu la ca sañ a mayit nga def ko, fu mu la ca yem loo it nga yem fa. Kon loolu itam xëy na liñ ci bëggoon a taxaliix ëpp na loolu, ndax waajaloon nañ ci lu gën a yaatu, waaye day mel ne ñi ngi ñuy signalé ne temps bi xëy na dem na lu xaw a baree bari, te ñu ci baree bari fi ñu war a dem xaw naa sori lool. Waaye Serigne Cheikhouna ni mu waxtaanee thème bi am na solo lool, ndar képp na ko ci côté yépp, te itam liñ ci bëggoon wax dëgg Yàlla gën naa leer loolu. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala gën a dëgëral xam-xam bi, gën a dëgëral baat bi, gën a yokk xam-xam bi, gën a wéral cër yi ci barkeb Sayxul Xadim. Di ñaanal kilifa gi itam, Yàlla ko sunu borom subhanahu wa taala gën a dollee defal tawfeex. Di jéggalu bu baax a baax ci kaddu yi, xëy na jëmm ji ñu ko joxoon moo ko matewul rek, waaye ki ñu ko seqaloon moom def na li ko war lépp. Def na li ko war lépp, muy lu am am solo. Thème bi nga xam ne moom la doon waxtaanee, sant nañ ci bu baax, te itam lu am am solo, ndax ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci di jug war nañoo xam dëkk bii di Touba wan nekkin lañ fi war a nekkee, ba tax yu bare bari yi nga xam ne sañ nañ ko def ci yeneen dëkk bi, ñemewuñ ko def ci dëkk bii di Touba. Kon loolu sëriñ bi ñu ngi la ci sant bu baax ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo yor programme koor gi, ci jiital sëriñ Cheikh Abdou Ndiaye ak ñi mu àndal liggéey bi yépp. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu yàgg fee teew lool ci barkeb Sayxul Xadim. Di ñaan lépp loo xam ne diglu nañ ko fi ñu mën koo jariñoo ci barkeb Sayxul Xadim. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp ci barkeb Serigne Touba. Xam naa thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane suba insha Allahu taala di 24 ci weeru Ramadan, muy intisaarul xilmi wa xillatul adab, mooy xam-xam ni mu baree léegi ak itam ay teggin ni mu néewee. Muy thème boo xam ne itam thème bu munasib la ak jamono ji nga xam ne moom lañ koy waxtaanee, ndax day mel ne léegi gone goo gis mi ngi yor ay téere di jàng, waaye day mel ne teggin ya war ci moom dëggantaan xaw naa des. Loolu itam muy thème bu am am solo, waaye itam ñu jox ko mbokk moo xam ne itam mbokk mu ko mate la, muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké, nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Ki nga xam ne moo ko war a dalal nag muy Serigne Babacar Niang. Ñu di leen xaar fii ci suba ci waxtu yi insha Allahu taala. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa